Coulibaly, ñu koy wax Diaz, am na 44 at. Génnoon ak benn xaritam bu jigéen, ñuy waxtaan di dox, dajeek ñaar ñuy def opération de sécurisation selon leur dit. Ñu ni bi ñu ko intercepté, laaj ay pièces, ba yàgg ñu ni dañu leen di fouiller. Xëy na daa am ku ñu ko jaawaleeloon ku tudd Kals. De toute façon opposé wu na ci ñooñu façon bi ñu ko arrêté pour fouiller ko, mu bañ. Donte woon nangu na sax ñeneen fouiller ko, mais ñaar ñooñu façon bi ñu def jaaduwul, ba tax moom itam mu riposté. Bàyyiwuñ ko mu dem, ñu enlevé ko ci ndaw si mu àndaloon, yóbbu ko. Dañu ko dóor ba ca ngoon ga la dee. Pire mooy ñi ko enlevé, kenn ki ab policier bu nekk GMI boo xam ni congé la nekk, selon les informations congé waratu liggéey, mooy def opération guddi ba rey nit. Ñaareel bi, keneen ki ci des ab indicateur kese la, du ab policier. Indicateur yi nag, man maa ngi ci waaj def benn gëstu. Danger bi ñuy semer ci dëkk yi, kenn xamul nu mu toll. Bari na ay gor yu ay gendarme toroxal wala ay policier, te lañ leen di tuumaal dara amu ci, parce que seen kanam dafa neexul dong indicateur bay informer way takk der yi. Foog ñu xoolaat métier indicateur. Un indicateur pratiquement askan woo ñu xam ne sax kii dafa am obédience ak force de l'ordre. Malheureusement tey indicateur 3 fan ñu xàmmee ko, parce que dafay wane benn intouchable ci dëkk ba, di ngand ngandalu ci askan wi ba dootul mën a liggéey liggéey bu set, parce que ñëpp dañ koy xàmmee. Xam naa li may faral di wax, Médina moom xam naa ne amul indicateur. Maa ngi gis benn information, benn waaye boo xam ne bi mu joxee da doon ngénte, gan yi ñëwoon, bi mu leen joxee lekk ñu lekk laax ba noppi, li mu leen doon jox comme dessert pour ñu wàcce laax bi, ku nekk benn joint yàmba la la jox. Xanaa foofu amul ay indicateur. Alors ñu continuer ci information boobu. Diaz moomu, bi ñu ko dóoree ca ngoon ga la faatu. Ñu ni indicateur bi daw na, xaw nañu ko localiser côté Richard Toll wala Rosso. Beneen policier bi itam njort nañu ni identifié nañ ko, parce que police bu Yëmbal na ubbi nañ ci enquête pour teel a mën a leeral ñaar ñooñu def jëf ju ñaaw jooju. Ndaw si ma di leen dégtal nag, suñu ay nattangoo waa Wassare TV ñoo jël interview bu ñu def ak moom. Moom moo àndoon ak waa ji bi ñu koy fouillé, bi ñu koy malmené, bi ñu koy enlevé ba bi ñu koy rey. Ñu seetaan ndaw si.
Daf maa woo, dama ko woo téléphone, ma ne ko: "Yow foo nekk?" Mu ne ma: "Man de maa ngi nii suñu kër." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma ne ko: "Léegi ma ñëw ci kanam, léegi ma ñëw ci kanam, ndaxte instant maa ngi nii sama 40 fanu papa yi guddi yi tay la." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Waaw, kon baax na, maa naa fa ñëw." Ma ne ko: "Waaw." Léegi bu mu coupé noonu ba mu yàgg, man ma woowaat ko, ma ne ko: "Damaa guddee waaye xam naa léegi ma ñëw." Mu ne: "Maa ngi nii ci yoon bi di ñëw." Ma ne ko: "Kon ñëw, boo ñëwee ñu ànd dem seen kër." Mu ñëw, bu ñëwee mu toog ba mu yàgg, yaa ngi dégg, ñu ànd dem seen kër. Fekk ñu nekk sankal beeg yooyu, ma ne ko: "Xaaral ma sebet sankal beeg yooyu, bu ko def mu bàyyi fi ñu ànd dem, ndax fii ñuy attaaya toog waxtaan." Léegi ñu def ma defar loolu pare, ne ko nañ dem, ñu ànd dem ba ci tali karo ba, ñaari police dogaale ko, kenn kii ko njëkk a dogaale ni: "Kii kan la pap?" Mu taxaw, mu commencé di ko palper, mu ne ko: "Doo ma palper, kee moo may palper." Ndaxte kee moom oto lañ yor, du ñëw duraat oto bi ci ay tànkam taxaw ba wax ko ci biir oto bi. Mu ne ko: "Doo ma palper." Mu ne ko: "Ñu ñëpp lay palper." Mu ne ko: "Doo ma palper." Noonu daal lañ commencé di critiquer, te ma ne ko: "Yow grand, bàyyi jàmbur kii, man ak moom a ànd." Mu ne ma: "Yee fit see merde, noppil wala ma def ko ni ma la def, ni ma ko def ma def la ko." Ma ne ko: "Ah, ni nga ko def nga def ma ko." Ma ne ko: "Ndax lan doo bàyyi jàmbur? Yow yaa ngi koy xool ay poosam, gisoo ko dara, doo ko bàyyi." Ma daal man ne la nga noppi laa la wax, soxna si, xamoo luñ ban problème lañ am. Man tamit ma daal di noppi ba mu yàgg, affaire yi gën a takkanaas, gën a métti. Mais chauffeur bi ki koy la wala mi ngi naan ko: "Kii xaw ma kël sa, xaw ma la tudd, kël sa bàyyi ko, kël sa bàyyi ko." Mais moom kee moom dafa mel ni kël sa dafa mel ni ko gaynde gu déggul cat. Moom mi ngi door commencé def ay affaire di këtt këtteeg moom. Léegi ci la jëkk ba mu yàgg rek bu ma tànk jaas bi mu dugg ci biir, mu toog tëj porte oto bi. Chauffeur bi wiiri dugg, moom it tëj. Léegi ci lañ départ, ma daw topp seen kaw, ma ne leen: "Ban police ngeen jëm? Ban police ngeen jëm?" Mais ñoom faale wuñ ma. Ma dugg ci rukk bi, sama rukk yaay, dem jëli sama rakk bi, ndax yoonu police bi ñu aw yoonu police comico la. Ma dem jël sama rakk bi pour ñu ànd. Léegi bi ñu ànd ba ci yoon bi, jaas woo ma. Bi ma woowee na ma: "Jaara, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii dem police man comico yi." Mu ne ma: "Maa ngi nii di ñëw, tali bu xonk lañ ma wàccee." Ma ne ko: "Waaye yow ñii loo jotee ñoom?" Mu ne ma: "Jotee maa ñoom dara, lu fi ma fekk nii lañ may def." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma, ma ne ko: "Lii de war nga cee jóg, Ndax fi ñu la fekk toroxal la nii, mu ne ma ne ko war nga cee jóg. Waaw, man maa ngi ci doog a tombé moom démb. Ma ne ko lii war nga cee jóg, mu ne bu subaa dama leen di teg ci yoon. Ma ne ko ah, moo gën daal. Ma ñëw waññee ko ñoom suñu ko toog ba mu yàgg, mu yàgg gën a yàgg lool, ma woowaat ko, man ma woowaat ko sama bopp. Ne ko yow foo toll? Mu ne maa ngi ne damay jël oto ñëw. Ma ne ko waaw, kon baax na. Ci la jëlee oto ñëw ndox ba suñu kër. Bi mu ñëwee daa toog ci saal bi sëgg, ñàkk tooy xepp. Ma ne ko waaye yow mbaa jàmm la? Sama yaay ne ko waaye yow jaas mbaa gaañuñu la? Mu ne ko déedéet mère, gaañuñu ma. Waaye xam nga góor moom du ne doon nañ gaañuñu ma. Sama yaay topp ko, moom topp na ko ba mu sës, ne ko waa jiw mbaa gaañuñu la, mbaa dóoruñu la? Mu ne ko déedéet, gaañuñu ma, dóoruñu ma. Daal di sëgg ba mu yàgg, génn toog ci biti, ne ma man sax damaa ñàkk si mi pil bi mu soloon si mi ko toog ci biti. Man ma toog ci saal ba mu yàgg, mu ne ma Jaara, ma ne ko am, nu ma kaay ma ñëw. Mu ne ma lala ma fii man laa bi. Ma lalal ko man laa bi, ni may lala man laa bi ni muy tëddee benn la, moom yéeg jotul sax yéeg ci mat laa bi, ndax dama doon indi dara pour lala ko, muy tëddal boppam. Ma ne ko doo xam indi la dara? Mu ne déedéet, garaawul. Di léegi jënd ma fi benn boisson bu ndaw, jox ma 250. Ma ne ko xaaral ma yor, daa mel ni yor naa weccet. Mu ne ma am deux, yor naa 250. Ma jël 250 dem di ko jëndali boisson. Boisson bi sax jotu ko naan ba léegi, maa ngi ko denc, jotu ko sax naan. Yaa ngi dégg, ci laa ñëw commencé daj boisson, mu commencé def ay affaire, ma ni ko xulli ba di. Ma ne ko waa Jaas, looy def nii? Mu ne man sama estomac bi mooy metti. Ma ne ko kon xaaral ma daw seen kër jëndal jëlali la say garab, ndax damay faral muy gis di jënd garab yu mel noonu. Ci laa ñëw fëgg seen bunt bi, ma tombante njaga, ma ne ko yow kii su kii na de, sonn na de, ma nga fee tëdd suñu kër, ay policier ko jàpp dóor ko bi yu bëgg a dee. Léegi ci laa ànd njaga dem, ndax bi ñu dem fekk na mu dog, ba ñuy egsi fekk na mu dog bu yàgg. Loolu daal daanaka ay 10 heures daal, ay 10 heures daal laa mën a wax. Waaw, ay 10 heures daal, xooluma heure na, mais ay 10 heures lay war a tombeel.
Policier ñoom bu ñu leen déclaré dañ ko laaj ay pièces.
Doon laaj nañ ko pièce ba avant ñu koy laaj pièce nag, dañ koo pamte pamte ba mu sonn, doogu ne ko an sa pièce? Mu ne leen yoruma pièce. Ñu tëj oto bi daal di dem continuer. Man ma topp oto bi di daw. Léegi ci laa topp oto bi di daw, ne leen ban police la, ban police, mais faale wuñ ma. Mais fi ñu aw daa mel ni yoonu police comico la. Léegi man ma jàddu suñu yoonu kër dem jëli sama rakk bi pour ñu ànd. Léegi bi ñu ànd di dem yoonu police comico bi, la ma jaas woo dama foo nekk, ma ne ko maa ngi dem police comico. Mu ne ma bàyyi nañ ma, tali bu xonk lañ ma wàccee. Waaw, sori na kay, tali bu xonk ak fii ak marché soree na kay. Léegi mu ne ko waa tali bu xonk, mu ne waaw. Ma ne ko alhamdulilah, comme bàyyi nañ la daal baax na. Nekk te ñoom ba ñu bàyyi, bàyyi wuñ sax nit, ba ñu bàyyi, bàyyi wuñ sax nit, wóor na alxuraan.
Tali bu xonk dafa am yoon bu jëm police comico.
Même talikoro bi ñu aw ñoom, bi ñu aw suñu yoonu kër googu ñu aw, boo ne da ngay day génnee police comico ba, nekkate ñoom dañoo wiiri dem tali bu xonk.
Na le di lu metti, lu doy waar ak ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo jëfandikoo seen kantan ci kaw waa jooje la ñu doon bëgg fuye, mel ni ku ko nenn di ko tooxal, di ko métital ba mu mujj faatu, Pape Coulibaly. Te benn policier bu nekk congé lañu ni mooy jiite opération ba noppi ñëw benn voiture banalisée. Xanaa kay kon ñooñe la ñu doon dox jubul. De toute façon indique ba moom ñu ngi koy seet jamono ji. Am na quotidien bu bind di gis nañ ko côté Richard Toll, xëy na fa la ñu ko mujjee localisé. Kon ñoom ña ngay daw di jëf yu ñaaw yoo xam ni dafay gën a wane insécurité bi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel actuellement ci Sénégal. Ñu ngi nuyu bu baax mbokk yi àndoon ak ñun ñëpp doon safo seen émission Antenne 14. Jean-Marie Thiampou ñu ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa Popenguine yëpp.